Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangalaya.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñuy suivre Lutte Sénégal TV. Di leen nuyu, di leen siyaar, di leen toppal li nga xam te ne bi mooy programme le 6 bi nga xam te ne bi dugg nañ si bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Nee naa la avant, pendant et après dañ koy topp jox ko ñi nga xam ne ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci Lutte Sénégal TV. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy kër Siteu, janoog ki nga xam te ne bi ku wax Siteu da nga koy tudd, muy Abdou Seck. Du kuy sonn ci mbiru Siteu, di ko jàppale à tout moment, di ko taxaw ci côté bu nekk nag. Wàccaay bi yàgg woon na, préparation métti woon na. Dañuy waxtaan ak ki nga xam te ne mooy Abdou Seck, fan lañ tolloon ci wàccaay bi ak naka lañ entamé li nga xam te mooy combat bi ba Yàlla defal leen ci ndam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Seck, maa ngi lay nuyu de la siyaar.
Waaw, Baye Fall bi ñu ngi leen di fay bu baax, di leen nuyu ñëpp, di waxaat jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Sant Baye Sidi Mbacke alxuraan bu wér a wér, ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di sant sëñ Fallou Fall bu baax a baax, moom lañ sëñ booleel, ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax, sant bu amul yam waaye di leen ñaanal waaw ñu yàgg fi loolu te wér waaw.
Seck, ñu ñëw ci wàccaay Siteu bi mu jëlee combat bi, ñu njëkkoon ko jàpp, dem ba ci biir li ci xewoon xew ci ba làmba ji yàqu, ñu jàppaat ko, waa jàmbaar taxawal combat bi. Bi ko combat bi taxawaatee, naka ngeen ko doon préparé, noonu ci duggee woon?
Waaw, non, comme d'habitude rek, combat bi moom yàgg na, métti na, xam nga, métti na métti boo xamante ne ni boo koy wax sax doo fi jógee, mais nag sant Yàlla comme te waaw liñ si mbëbëtoon borom bi defal nañu ko. Waaw, loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant daal.
Métti woon na.
Waaw, métti na trop, foo ko natt yow mu romb na foofu.
Métti bi ci lan la woon? Ci wàccaay entraînement la wala ci préparation wala ci ay moyens?
Bu dee si entraînement la, métti na, parce que tamit ki toog ay at di ko entraîné, kooku métti na. Waaw, bu dee si préparation la, métti na, parce que maanaam nit bu ay nit yaakaaree si yow, xam nga, boo amul wéeruwaay rek day métti.
Waaw, day métti.
Waaw, te Siteu, xam nga, Yàlla def na si moom loo xamante ne ni waaw, gars yi bëgg nañ ko trop, mais dafa dese jàppale quoi.
Bëgg nañ ko, dafa des jàppale. Ak ni mu mel ci réew mi, rawatina gox bi muy yeewoo muy jàmm gën.
Waaw, xam nga réew mi moom am na loo xamante ne ni boo fi melee rek, boo doonee, xaw ma nu ñu koy waxee si tubaab, révolutionnaire xaw ma, boo ko doonee nii pour ñu bëgg la nii du yomb.
Waaw,
Waaw, loolu day jafe-jafe, mais nag xam nga ñun moom ay góor la ñuy doon ba ñuy dee quoi.
loolooy jafe-jafe bi.
Wax dëgg Yàlla bi laa walaay, loolu mooy suñu mbëbët, loolu mooy suñu ambition. Waaw, mooy que ni maanaam xam nga dimbali ndaw ñi daal, parce que ay ndaw la ñoo xamante ne nii fi ñu jaar ñaanuñu Yàlla yeneen ndaw yi jaar fa.
Waaw, ndaw
Moo waral maanaam instant bi tamit waaw, luy dimbali ndaw yi rek la ñuy wër daal waaw.
ngeen wër. Ñu gis combat bi mu taxawee, dem na loolu fi nga xam te mooy Dionewar, def fa 2 mois su ma juumalee, fekk naa ko Dionewar, fekk ko ci li nga xam te mooy face à la presse bi mu fa doon def. Mais dañ daan gis Siteu bu amaan combat mu dagg bee génn Sénégal dem préparer ci combat, mais bii ñu gis demul Sénégal, lan la lu ko waraloon?
Waaw, mais mooy loolu, combat bi boo xoolee soriwul, yàggul yàgg boo xamee mooy loolu. Ta bi ñuy taxaw, xam nga, màggal Tuuba mi ngi jub si, màggal Daar Salaam jub si, yooyu yëpp mënoo ko fi bàyyi dem, kon da ngay obligé toog fii nii entraîné, xam nga. Waaw, parce que màggal Tuuba beeg màggal Daar Salaam beeg gàmmu gi li ñu rawantee bëriwul.
Bëriwul.
Loo si dem boobu dem États-Unis ñëw, loolu yàqu sa xaalis la, ngay obligé toog fii nii entraîné moo ko gën. Waaw, te Dionewar moom nekkul benn yoon bi lañ fa mës a dem entraîné, nekkul ñaari yoon, nekkul ñetti yoon.
Toog
Parce que bañ dalee làmb ba léegi ñu ngi fay dem di entraîné ji, ñu ngi fay dem di dem si leneen leneen, parce que fa lañ dëkk daal waaw.
dem bi muy dem Dionewar, loo jàpp ni yokkal na ko amul woon?
Dionewar mooy loolu, Dionewar li mu koy yokkal bëri na trop. Waaw, parce que tey jii nii maanaam mooy loolu, day dëkk boo xamante ne nii waaw, lu bëree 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 bëri mooy loolu daal, maanaam yi lay sonal fii si Ndakaaru, lu bëree bëri du la sonal foofu, parce que dëkk, waaw, dëkk boo xamante ne nii, xam nga li ma la wax, amul saxaar, oto du fa daw, xam nga li ma la wax, foofu noonu maanaam day am hygiène de vie bu baax, ay garab, xam nga, fleur ngay xool di gis, xam nga li ma la wax, ndox mee ngi nii, kon yow mooy loolu, barke sëñ Bamba.
Cosaan ak ok, temps récupération bi calme na. Waaw. Waaw.
Kon foofu noonu maanaam dëkk la boo xamante ne ni maanaam waaw, te fii maanaam moom dafa nekk Baay Faal boo xamante ne nii fii bu fi nekkee mënul dallu, parce que gis nga maanaam ku ñëw moom du bëgg a dàq kenn, ku ñëw day bëgg a boole si boppam.
Mënul dallu. Waaw, ndax mbooloo mi macha Allah. Bëgg daal
Léegi yow moom nag après ñoom bu ñu demee ba nga xamante ne amuñu benn xel bi nga xamante ne nii mooy loolu, après moom tamit day obligé mujj dem fenn foo xamante ne nii dina fa mën a laaxatu, parce que tamit tey nit moom boo ko yónnee dara mu war la ko jëlale, il faut nga may ko mu temps bu mu dalloo waaw.
dem toog fu mu mën a laaxatu. Waaw, ñu dugg ci biir combat bi nag, ñu gis dem bu mu ñëwee biir arène nationale, Avant dugg ci biir enceinte bi, am na benn xëccoo bu xawoon am seen diggante ak force de l'ordre bi, lan la woon?
Waaw, loolu moom mi ngi doonoon si lii lañ leen may, may ñu leen lii. Waaw, si loolu la woon rek. Waaw, mais après tamit xam nga moom wàcc na, ñu lijjanti ko. Xam nga li ma la wax, bi ñu ko lijjantee tamit waaw, ñuy sant, waaw, ñuy sant ki leen jiite. Xam nga ñu ñëwee tamit waaw, ñëw na taxaw, xam nga ñu wax si lu nice, ñu war a dugg dugg, ñu war a dugg ñu téye leen. Waaw.
Ñu gis mu ñëw indiwaat cosaan ak aada, xar kanam bi nga xam te ne bi indiwaat na ko démb ci wàllum cosaan ak aada bi, lan la?
Waaw, mooy làmb rek, parce que cosaan ak aada mooy làmb. Cosaan ak aada moom boo ko bàyyee moom làmbatoo.
Làmb nekkatu ko.
Kon moom mooy loolu, bu demee tamit indi cosaan ak làmb, Siteu mosul génn cosaan ak làmb sax si loolu noonu. Waaw, mais da kaa gën a fësal rek.
Moo gën a fësal.
Waaw, da kaa gën a fësal rek. Billaahi.
Ñu gis démb ba mu ñëwee tamit ci li nga xam te mooy ci wàllum tuus kere bi nga xam te ni kerewaat na ko encore, ñëwaat ci biir làmb ji démb, njug bi delluwaat dellool ki nga xam te ne bi mooy njukkal Yaxya Jóob Yékini. Seen diggante ak Yékini lan la? Coow li bari na ci nag.
Kooku deret la, deret nijaay. Waaw, kooku suñ nijaay la.
Nijaay
Waaw, ñu koy santaat au passage, di ko santaat bu baax a baax. Te gis nañ taxawaayam.
làmb ji taq na ci.
Non, du làmb ji kese, moom yàgg na takk si làmb booy bi, parce que booy bi jarbaatam la. Waaw, jarbaatam la, te moom day dund séeréer. Mu séeréer séeréer ku koy dund ak ku ko dundul mënuñu bokk yam,
Waaw waaw, mënuñoo bokk.
parce que am na si ay mbëru séeréer yoo xamante ne nii xam nga boo demee sax dañuy bàyyi seen loxo daal, lu ma la ko mën a waxee.
Dañuy bàyyi seen loxo.
Waaw, non, bu baax, billaahi.
Bàyyi comme nan?
Non, comme tey jii nii gis nga nit mboqam, comme li pël di wax ne da bandum, mais nit moom nit mboqam.
Waaw, ne da ko ban. Kon daa am ñu génn, ñu xaw a génn tuuti xeet.
Non, mais non, loolu sax loolu garaawul, parce que maanaam ñun moom ñun ay Baay Faal la ñoo xamante ne nii moom waaw, ñun moom garaawul, ñun loolu moo ñuy faj quoi.
Loolu da leen dara.
Waaw.
Ñu gis démb xeetu bëre bi nga xam tamit bëri na ko ak Papa Sow, ñenn ñi jàmm jommal na leen. Loolu c'est que en tant que nitu ku jege Siteu, loolu jommal na ko wala jommalu ko?
Waaw, non, loolu sax Papa Sow mooy loolu, Papa Sow dafa mën a bëre. Waaw, parce que li tax ma la Papa Sow dafa mën a bëre, man xam naa ko, parce que action boobu noonu Siteu boppam sax waru si woon tegu.
Waaw. War si woon tegu.
Waaw, waroon mënoon na ko dëpp ba jóg dem te boppam du si tegu, mais Papa Sow dafa mën a bëre. Billaahi.
Kon yéen jële bi kon bettu leen démb.
Non, man jël Siteu moom si làmb benn du ma si bett, parce que maanaam tey jii nii Siteu man li muy daan nii si làmb ji yëpp man mooy loolu, mosuma ko bëreel mbapat. Jël yi mu daan nii yëpp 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 yëpp, benn jël rek la fi daan boo xamante ne mos na ko bëre mbapat, mooy que ni mooy Papa Sow bi.
Papa Sow bi.
Waaw, kon man mooy loolu, man pour man Siteu defagul dara si làmb. Waaw, mais du loo xamante ne ñun mën nañ toog di ko wax wala ñu koy nettali, mais moom moo koy wane, ñun ñu gis ko, buñ ko gisee xam ni waaw, après mooy loolu, gars yi moom lu ñu gis wax ko.
Mais ñu bëri ñu ne woon Siteu doole bi dafa xaw a des par rapport ak masse bi nga xam tamit indi woon na ci combat bu njëkk ba ak combat bi nga xam indi na ko dem, dafa mel ni kon tamit xaw na bettu ñu bari.
Waaw, mais moom Yàlla moo ko bindee noonu. Waaw, moom gis nga day rey boppam entraîné, mais bu ñëwee da nga naan amul doole. Mais mooy loolu, ñun moom ñun ñuy ànd ak moom, ñun nii lañ ko bëggee, xam nga, parce que duñ jëloowuñ ko lenn loo xamante ne nii maanaam mooy loolu. Waaw, lu bokk si yaramam daal, waaw, dina koy jël, xam nga li ma la wax.
Waaw.
Waaw, li mu war a entraîné moom mi ngi koy entraîné, ñu koy gis. Kon kooku noonu maanaam tey jii nii ñu nekk si biir moom mën nañ gis masse bi ne moom amul doole, mais ñun ñi muy nekkal dañuy xam ni am na doole, parce que ku mel ni Eumeu Sène ñu koy santaale bu baax, wax moom xolam moo rafet, moom dafa baax.
Si moom daan na Papa Sow, coow li bari na nag, Siteu fan la jëm?
Non, Siteu moom dëggoo li mu la wax, Siteu moo ëpp adversaire si làmb ji. Waaw, billaahi, moo ëpp adversaire si làmb ji.
Boobu adversaire làmb ji. Mais combat bi ndam li am na fu mu ko yóbbu, am na fu nga xam tamit jàpp ngeen kat foofoo jaadu pour Siteu bëre fa.
Waaw, non, combat bi am na fu mu koy yóbbu. Combat bi Siteu instant bi nii si làmb amul mbër boo xamante ni mën nga ko bañ, parce que mbër boo xamante ne nii maanaam yow tey jii moom li muy mobiliser, man amaana waxuma ko sax, ñi ñee ko wax, xam nga li ma la wax, li muy mobiliser maanaam tey jii nii mooy loolu, pour nga gis mbër mobiliser ko doo ko gaaw a gis.
Da koy bañ. Yombul.
Non, yombul, li may Yàlla la, ñun sax xamuñu lan la. Waaw.
Ñu gis bi làmb ji jeexee, ñu ngi gis tamit gars yi teg ay li nga xam ne mooy bagage ñu ne diggante mag Lac de Guiers numéro 2. Loolu yow en tant que Nitu Siteu loo ci loo ànd la wala?
Non, mooy loolu. Ah, man moom déggoo ma la ay Lac de Guiers numéro 2 mooy loolu.
Lac de Guiers 2 ñu naan Ama Baldé.
Ah non. Ama dafa am combat.
Waaw.
Moom ak Gris Bordeaux.
Moo Gris Bordeaux.
Yaa déglu ma la nii. Moom mooy loolu xam nga.
Waaw, mais loolu mois de février la, février daanaka léegi mu ñëw.
Waaw, février ñëw na, mais balaa février Siteu war a am combat. Waaw.
2 mois moo ci des combat boobu.
Mais 2 mois moo si des, mais Siteu balaa 2 mois yi nii war nañ préparer waat combat, mooy loolu.
Lac de Guiers fi mu toll moo fi nekk ko amul combat.
Lac de Guiers mooy loolu, Lac de Guiers Siteu du bëre ak moom.
Lu tax?
Non, dara, Lac de Guiers mooy loolu.
Ah déedéet, la moo tax du bëree moom Seck?
Non, champion la, góor Yàlla la, Baay Faal la. Waaw.
Seck.
Mais non, temps yii passé xam nga suñ combat bi ñu ne Papa Sow nii avant muy taxaw ñu ne Lac de Guiers lañ doon dox.
Waaw, la gars yi doon coow, waaw.
Est-ce que am nga dégg? Mais tey jii nii nit bu Lac de Guiers bu buggee Papa Sow buggul Siteu.
Waaw.
Léegi Siteu dem na bëri na ak Papa Sow, daan na Papa Sow.
Daan na ko, waaw. Waaw.
Siteu buggul Lac de Guiers.
Bëggul Lac de Guiers. Kon fi mu toll avance Lac de Guiers bu ñëwoon kon yéen doo leen ko jël.
Non, wax dëgg Yàlla bugguma ko moom. Mais làmb tëradi na tëradi boo xamante ne nii xam nga bu Waalo bañee xaw ma làmbaay nangu.
Doo keneen ku dul. Waaw. Waaw. Bu mbul bañee làmbaay nangu.
Waaw, mais bu Mbuur bañee làmbaay nangu, mais bugguma ko moom.
Bëggoo ko. Ah mais nag daa bëri doole de.
Waaw, loolu moom lu am la moom. Waaw, loolu kenn du ko bañal.
À part Lac de Guiers 2 bëggoo leen ko léegi, comme kan ngeen jàpp ni moom ngeen war a bëreel?
Non, siège bi ba léegi génnul parcelle, mi ngi foofu.
Parcelle la kan moo fa nekk? Xanaa doo ma ne ay Franc, parce que Franc ñoom tamit mooy loolu.
Non, parcelle non. Franc mooy lan?
Wala yéen daa xoolante seen bët.
Non, ban teg sa bët yow mooy loolu. Yow Franc fii kii mi ngi foofu noonu parcelle, nu mu tuddati, xarañ mi ngi foofu.
Waaw, Modou Lo.
Amul combat xam nga.
Non, yéen ñeme woo leen loolu de.
Non, du question ay ñeme woo leen loolu affaire yooyu noonu. Man moom waxuma pour ay wax yoo xamante ne ni maanaam mooy loolu.
Waaw.
Xam nga li ma la wax, damay wax loo xamante ne ni pour làmb laay wax quoi.
Pour làmb quoi. Pour luy dundal làmb.
Waaw, mais du làmb boo xamante ne ni maanaam comme tey jii nii maanaam làmb la boo xamante ne ni ñun dañu koy forcer pour am ko.
Waaw.
Non.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.